Ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Café Touba Baxdaad, café gi ñëpp yi wër ngir sell, ngir saf, ngir neex. Café gi ñu ngi koy saafee Géejawaay Golf Sud. Ku leen soxla mën nga leen a woo ci 33 877 03 62. Waaye mburu mu set, mburu mu sell, mburu mu xoyam xoyame, ku ko bëgg da ngay dem boulangerie Lamp Fall, ma nga Thiès Medina Fall. Seen numéro 77 608 84 47. Seen boulangerie Lamp Fall ak seen café Touba Baxdaad ñoo leen di may seen Hikmatul Yawm.
أعوذ بالله من الشيطان في كل موضع وفي الأوطان. بسم الإله وهو الرحمن وهو الرحيم قاد للأمان. الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى بدا، سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي نوال الوالي. لقل لسانه واحللا منه العقد واجعله ذاكرا وشاكرا أبدا. واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا. أنت الذي علمت لقمان الحكم فليهب بالمصطفى خير الشام. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki daara ji, waa at bi ñëpp ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di beral na yoog siyaar waa daara Hikmatul Yawmi, xaaj yëpp ak banqaas yi ci aju. Fas yéene dikk ak yéen ci seen Hikmatul Yawmi bi ñu leen baaxoo andil bés bu nekk ci kàttanul Yàlla ak ndimbalam ak tawfiixam, seen mbokk Saalix Si di leen ko defal. Mahad Hikmatul Yawmi li tarbiya al islamiyya wa taalim, markaz Cheikh Ahmad Bamba, Touba Daaru Tanzil, ak Mahad Hikmatul Yawmi li tarbiya al islamiyya wa taalim, markaz Cheikh Mamadul Mourtada nekk ci Cité ouvrière, ñoo leen di may xikma bi. Ñoo ngi àddoo nag fii tey ci Touba Daaru Tanzil, ci daara ji. Tey ñu fas leen yéene andil xikma bu amati solo, tukkee ci sunu yaakaar Serigne Touba Xaadimu Rasul, mu jëm ci njàngaleem mu am solo moomee. Dafa am bis am mbërum làmbu ñëw ci Serigne Touba di ko siyaara, di ko nuyu. Sëriñ bi ne ko: "Noo tudd?" Mu ne ko: "Man de Magey Maram Ndaw lañ laa tudd, waaye ñu ngi ma gën a xamee ci mbërum ñomre, mbërum ñomre." Sëriñ Touba ne ko: "Fii nag bala fee kenn doon mbër, dangaa daan ñeent ñi." Magey jóg tàmbalee bàkku. Sëriñ bi ne ko: "Déet, ñeent ñi ma lay wax kat mooy seytaane ak bànneex ak bakkan ak àdduna." Magey daal di toogaat ne ko: "Ñooñe de, ba àdduna soso ba tey yaa leen masa daan." Am na it mbërum làmb bu masa siyaare si Sëriñ Tuubaa. Bi mu ñëwee nuyu ko, ne ko: "Man de mbërum làmb laa moo xam ne nii tund wa ma nekk, làmb ya ma fa dégg yépp ub naa leen." Sëriñ bi boole ko kenn ci taalibe yi ne ko: "Àndal ak moom nga dem xool armel yi, ngeen wër armel yi te ñëwaat." Ba demee ba ñëw, sëriñ bi ne ko: "Ana noo def ak ka fa tëral ñooña?" Kon mbër ñu ngi koy xamee ci not bakkan, ñu ngi koy xamee ci ak njub, ñu ngi koy xamee ci ak mbaax, waaye du doole ak bëreeb yaram. Am na mbër mu mas a ñëw ci Sëñ Abdul Xaadir, maa ngi ko jëlee ci Sëñ Musaa Sëñ Abdul Xaadir, di ñaanlu, daal ne wax sëñ bi ne ko, wax ba ki ne yi ne ko: "Wax leen ma sëñ bi ne ko man kat mbërum làmb laa, damaa bëgg mbër laa, damaa bëgg mu ñaanal ma, damay bëree." Sëñ Abdul Xaadir ne ko: "Ne leen ko man de bëri xawma ci lu weesu bëreeg sa bakkan ba daan ko." Kon gaa yu baax yi foofee lañ nekkoon, moo tax ñëw gën a jàmbaare ñëpp, ñëw gën a doon mbërit ñëpp. Moo tax ñeenti noon yi nga xam ne nii ñooy yi gën a am doole te jàmmaarloo ak doomu aadama, ku leen daane rek mbër mu sotti nga. Moo tax Sëñ Musaa Ka ne: seytaane, bànneex ak bakkan ak duniya, ku leen fetal daane nga noon yu bon ya. Sëriñ Tuubaa sax bu ñu demee ci Maxaalikun Niiraan dafay jàngale ne saa bu ngeen soppikoo nag, bu ngeen décidé maanaam jëm ci jihaad, na ngeen jiital ñeenti noon yi. Ñeenti noon yi kat giñ naa ko ne ñooy noon yi gën a màgg, ni mu ñëwee ci hadiis Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Moo tax mu ne: wa in suriftumu ilal jihaadi fa qaddimu daalan min al aadi.
Wa huwa la amri al jihaadul akbar kama bi anhum ataana al xabar. Ñu ne ko kan ak kan ak kan ak kan? Mu ne nafsan wa dunyan summa shaytaanan la'in hawan wa kulluha aduwwun la yalin. Bakkan ak àdduna ak bànneex ak seytaane, nee na ñeent ñi ñooy noonu yi nga xam ne ni daan leen lu jafe la. Waaye mu ne kenn ku nekk ci ñoom nag am na kaso boo koy tëj, boo xam ne boo ko fa tëjee daal di am jàmm, mucc ci ay pexeem. Waaye moom it am na gànnaay loo xam ne ni bu la ko dóoree rek nga yàqu. Daal di jiital nag bakkan. Moo tax mu ne lil kulli sijnun wa silaaxun yu'lamu fa adxiloo wa kasiru fa taslamu. Daal di wax na bu dee bakkan moom ci xiif lañ koy tëjee. Bakkan moom loo mën a wax, boo xiifee rek gañe nga ko. Moo tax ñeme ab xiif bokk na ci li gën a mën a rey bakkan. Mu ne nag xamuñu beneen kaso buñ koy tëj bu dul xiif. Fa nafsu bil juu'i tawili tusjanu wa ma laha xaydun siwaaxu yu'lanu. Waaye mu ne ngànnaay li nga xam ne moom la lay songee nag ba gañe la mooy foo toll di suur di regg, ndax boo reggee sa xel du dem ci lenn lu dul nelaw ak mooy Yàlla ñaare. Moo tax mu ne amma silaahu allazi qad tamnahu bihi almutia min hudan fa shibahu, mooy regg. Mu dem ci àdduna daal na wa sijnu dunya uzlatun bi ilmi wa amalin li wajhi mu'til fahmi. Kasob àdduna kat mooy di wéet, nangoo wéet, di beru, waaye nag beruwaaleel xam-xam ak jëfe xam-xam nag ngir Yàlla mi nga xam ne ni mooy maye ak dégg. Mu ne ngànnaay li nga xam ne moom la lay alagee nag mooy di jaxasoo jaxasoo bu amul njariñ, foo toll rek nekk ci garam place yi, mbooloo mu tas nga dem ci meneen. Amma silaahu allazi bihi tubiid wa huwa al muxaalatatu fi gayri mufid. Muñ ne bu dee saytaane nag moom benn kaso la am, muy foo toll di tudd Yàlla. Wa sijnu shaytaani bila xilaafi dikrul ilahi al maani al muafi. Waaye nag gànnaay li nga xam ne moom la lay songee nag ba alag la mooy sàggan ci turu Yàlla. Amma silaahu allazi yasuulu bihi mutian fa huwa al xufulu. Mu ne bu dee bànneex nag moom benn kaso la xam ci buñ koy tëj, muy noppi, bañ a wax wax ju bari, noppi ci wax ju amul njariñ. Wa sijnu lil hawa sukutun amma lam yaku sa faidatin wa naama. Bu dee gànnaay li nga xam ne moom la lay alagee nag, songee ba gaañ la, mooy foo toll di wax wax ju amul njariñ. Jataay boo nekk rek yaa yor kàddu ga di wax nit ñi ree, bu tas nga de jàll ci beneen. Amma silaahu allazi bihi yasul shaxsan fa kasratul kalaam fil fudul. Kon Sëñ Tuubaa amul benn point boo xam ne ni bu am njariñ la te jàngale wu ci njàngale mu leer a leer. Kon njàngale moomu nañ koy bàyyi xel waxtu wu nekk. Ñoo ngi jaajëfal waa daara Hikmatul Yawmi bu baax nag, di leen xamal ne ànd gi nga xam ne yéen a ngi koy ànd ak ñun waxtu wu nekk te Yàlla rek tax ak liggéeyal Sëriñ Tuubaa ak sàkku ngërëmam, gis nañ ko. Ni ma koy faral di waxee rek, rawatina nag waa association bi nga xam ne nii waxtu wu nekk ñoo ngi def seen dara ci liggéey bi, ak bonne volonté yi nga xam ne nii taamuñ sax ku leen bind seenu tur di feeñ, te weer wu ne wala léeg-léeg sax tënkuñu ko ci weer. Saa bu leen suñ borom xéewalee danañ ci sàkk dara loo xam ci daara ji la jëm si. Weer wi ñi nga xam ne nii ñoo koy joxe itam di barkeelu, ñoo ngi fàttaliwaat ne ku ci joxe dara lu jëm ci weer yi, nga envoyé ci numéro Hikmatul Yawmi ca WhatsApp ba sa tur, xamal ne yaa joxe nangam mu jëm ci nangam ci cotisation nangam, ngir ñu mën ko bind. Waaye buñ dee woote téléphone wala ñu ma koy wax ak jot mën na ma ko bañ a may, donte xam nañ ne sax loolu bokkut ak li leen ci tax a jóg. Yàlla rek ak yonent bi ak Serigne Touba ak liggéeyal Alquran moo leen ci dugal. Waaye nag ku joxe sa 2 dërëm, sa 100, sa 400 te binduñu ko itam, xëy na da ngaa ñàkk envoyé waale, da nga ko fàtte envoyé WhatsApp ci numéro Hikma bi. Ñoo ngi koy sàkk kon ci ñëpp. Waaw, am na ñoo xam donte nag taamuwuñ sax ñu bind seen tur, waaye ñi nga xam ne ni itam duñ gis seenu tur, buñ ci amee ak jaaxle rek loolu la. Waaye li am solo moom mooy lu fi waay tàbbal, muy lu néew muy lu bari, dara néewul sax, jot nañ ci te def nañ ko ci liggéey bi, ba ñoo ngi am ak yokkute waxtu wu nekk ci liggéey bi. Di ñaan suñu borom tabaaraka wa taala mu dajale ñu ak tawféexi Sëriñ Tuubaa, dajale ñu itam ak ngërëmul suñu borom mi nga xam ne ni moom la ab taalibe war a wut ci barkeb alxuraan, barkeb liggéey bi ñuy liggéeyal Sëriñ Tuubaa.
Ku ci bëgg a def dara wala nga bëgg cee doon dara wala nga bëgg cee xam dara, nga woote ci 77 633 77 56 wala nga envoyé ci WhatsApp ba. Xikma nag day tënku, yaa koy tënki ngir jariñoo ci rajo waaw day sekki moo tax mën a wuy la te wuy balaa jariñ nga toj ko jot ci buy ba, buy baa lay jariñ. Kon wuy wi ñëw na gaañi, kaay leen toj ko bañ mën a jot ci buy bi, ñépp tiim ko, ñii màcc, ñii notare, ñii njambaan ko. Ku féetewoo naa nit na ngeen seggal ko. In uridu illa al islaaha ma stataxta ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc incha Allah. Jërë ngeen jëf.